Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma inna na'udhu bika min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wa man yudlil Allah fala hadiya lahu. Subhanahu wal wahidul qahhar. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñoo sonn ci organiser li la mbooloo mi, ñi leen jàppale, di gërëm ñi woy ci limaan yeeg notable yeeg ci teew, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Ndax it mbooloo yu bari am na te jubluwut ci mbir mu mel nii, kon ku jubale sa yëngu ci lii, kon warees na la gërëm. Ñu waxtaanu tey, ni ko mbokk yi waxee, mooy dundu Omar Ibnul Xattaab, dundu Omar Ibnul Xattaab. Waaye comme ni ma ko daan waxee, naruma leen indi lu bees, naruma indi lu ngeen xamut, naruma wax it lu ngeen mësul dégg. Duma ko nar fen, rawatina Tëngéej fi nga xam ne dëkku xam-xam la bu yàgg la. Maa ngi leen di fàttali ne 1898 Alaaji Malik ñëw na fii di jënd si ay téere ci Tëngéej, kon fii dëkku xam-xam la, kon yàgg na. Kon nag mënuma fi indi lu bees, wante li ma nar a wax fii ci conférence bi juróom-ñeenti point lay nekk, incha Allah. Kan mooy Omar Ibnul Xattaab? Omar Ibnul Xattaab balaa muy dugg ci lislaam, nan la duggee ci lislaam? Lan mooy taxawaayu Omar ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam? Lan mooy taxawaayu Omar gannaaw bu fi yonent bi jógee moo Babacar? Nan la Omar nekkee xalifa? Lenn ci li mu def, lenn ci ngëneelu Omar, nan la génnee àddina? Conclusion, lan la ñuy mën a jëlee ci loolu? Nettali dundu benn borom xam-xam wala nettali dundu benn jàmbaar, su fekkee ne njëriñ nar na ca nekk, njëriñ la mooy nu seet kooku lépp lu ñu dégg ci moom muy lu baax, ñu jéem a def loola. Bu ci njëriñ naree am, loolu lay nekk. Te it mun na am njëriñ, ndax doon nañu di faral di wax ne salawaatullahi wa salaamu alayhi, moom la Yàlla waxoon ne que maa ngi laa nettalil dundi yonente yi la jiitu woon, daa ci mën a defalee sa xol, say gëm Yàlla mën na ci dëgëre. Kon nag su fekkee ne ki ñu yónni woon la ñuy nettali xibaar yi, ñu mag ñi ko jiitu woon, gëm Yàlla mu yokkoo ci, xelam dëgëree ci, rawatina ñun ñi nga xam ne du nu tolloog ñooña luy ñuul ci wet. Kon nag ñun amaat na ku ñu nettali dundi Omar ibnul Xattaab mu mën ñu jëriñ. Loola Yàlla nee na: wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul maa nusabbitu bihi fuaadak. Kon nag ñu tàmbali Omar ibnul Xattaab, mooy xalifa ñaareel bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gannaaw bu Abubakarin Sadiq génne àddina. Turam dëgg mooy Omar ibnul Xattaab Ibnu Nufal Ibnu Abdul Uzza Ibnu Riyaax Ibnu Abdallah Ibnu Qurt Zaraax Ibnu Adi Ibnu Kaab Ibnu Luwayl al Adawi al Qurayshi radiyallahu anhu. Kon ma ngi dajeeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci Kaab Ibnu Luway. Kon Qurayshi piir la. Daanaka faral di dàkkantele ci Abi Hafs. Arab bu gën a ñu sa doom ju am maanaa wala ku mag ci say doom ñu lay wooyee bàyyu diw. Moo tax ñu daan ko wooyee bàyyu Hafsa, mooy Hafsatu. Dañ ko def tarxiim, loolu ñuy jàng naxu ñuy toppatoo lool. Daanañ ko laqabalee. Laqab nag mooy dàkkante woo xam ne buñ ko tuddee nit ki daal dañ ko cay tagg wala dañ ko cay ñaawal. Noonu la ko Ibnu Malik waxee: fa laqabun muraggamun aw mujabu. Moo tax daanañ ko laqabale al Faruq. Faruq mooy kuy teqale dëgg ak fen.
Ki ko làq balee loolu, ku ko jox tur woowu mooy Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Omar ibn al-Khattab, yaayam mu ngi tudd Xantamatu bint Xaashim Ibnu Mugirat bin Ibnu Mugirat al-Maxzumiya al-Qurayshia. Moom it ma ngi bokk ci Bani Maxzum. Boo gisee historiens yi di wax naa ne Omar mu ngi bokk ci Bani Maxzum, ñenn ñi naan mu ngi bokk ci Bani Adi. Li ko waral mooy yaayam moo bokk ci Bani Maxzum, baayam bokk ci Bani Adi. Moo tax dañ koy tuddee ne Bani Adi yin la bokk, ñi ne Bani Maxzum. Ñaar yëpp mun na am. Omar ibn Xataab mu ngi gane àddina 584 ci juddu Isa. Kon loolu la ko Isa mage. Dama bëgg wax ne aamal fiil yi nga xam ne ci Yonent bi gane àddina, bi mu romboo 13 at, booba la Omar gane àddina. Kon Yonent bi mage na ko 13 at. Wax jii may wax nag ci histoire boobu, ku ñu naan Ibnu Abdul Barri wax na ko ci téere. Omar ibnul Xataab kon mën nañu wax ne mu ngi juddu daal 40 at lu jiitu gàddaay Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loola yeneen historien ñoo ko wax. Kon muy 582, ñooñu la ñu indi. Ñenn ñu ne mu ngi juddu ci juddu Isa 583. Xam nga ci histoire 2 at, ñett, ñeent jéggale nañ ko. Kon 582, 583, 584 yëpp historiens yi wax nañu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ni ma ko waxee, kon magee na Omar lu mat 13 at. Waaye nan la Omar meloon? Jëmmi Omar ibnul Xataab couleur bu weex tàll la amoon. Omar ku guddoon taxawaay la, waaye ku am yaram la, ku leel la, bopp bi bariwul kawar. Omar bët yu xonq la amoon. Amoon na sikkim itam boo xam ne bu sëq la, bu rëy la, bi magee mu béjjaa weex tàll. Loolu soo demee ca taarixu Tabri, gaa yi di ko tuddee Tabari yi, tubaab yi, mooy Tabri, mooy Jarir Tabri. Loolu la nettali ci melokaanu Omar ibnul Xataab. Omar ibnul Xataab, baayam jàngal na ko nu ñuy bindee, jàngal nañ ko itam nu ñuy liiree. Omar ku teel a mokkal la histoire ak xibaar yi Quraysh ak imaamam. Omar ku jéggi woon dayalo ci war fas ak dawal fas. Arab seen doom dañ ko daan jàngal fett, sànni xeej, sànniw sànn mu jub, dawalu fas ak yéeg ak wàcc ngir ëllëg ñu ne àddina wóoru. Omar ku amoon xel la. Moo tax it Quraysh daanañ ko def ambassadeur, di ko yónni ci ay xew-xew yu xew diggante Quraysh ak beneen giir pour masla ak jàmmale seen diggante. Loolu Omar daanaka def, xel mu rëy tax. Lan moo doon métier Omar, lu mu daan liggéey? Soo demee ca Ibnu Abdul Barri, nee na Omar daf daan jaay di jënd. Daana dem Sham ànd ak Quraysh. Bu ñu waxee Sham mooy Syrie, Damas. Daana fa dem ci waxtu mbooyo, muy waxtu été. Daana dem itam Yaman ci waxtu seddaay boo xam ne bu metti la. Te loolu moo doon aada Quraysh. Quraysh dañ daan def bu tàngee ñu dem Sham bi nga xam ne dafa am géej, ndax géej gi dafay wàññi tàngaayu jaww ji. Bu seddee ñu dem Yaman bi nga xam ne jéeri la, dafa sori géej gi. Donc mën nañu wax ne commerce ak Quraysh ci ñaari gox yooyu la woon: bu tàngee ñi dem Sham, bu seddee ñi dem Yaman. Alquran sax àdduna ci li ilaafi Qurayshin ilaafihim rihlata chitaai wa sayf. Kon loolu moo nekkoon seen mbir. Omar nag nekkutoon commerçant bu mag, bu yemaay la woon. Waaye nag wér ga mu wéroon ak kóolute gi ñu ko wóolu woon ak jikkoom ja na mu teddee woon, mayoon na ko dég-dég bu rafet, ba taxoon na commerçant yu mag yi fu ñu daan dem rek bëgg ànd ak Omar ibn Xattaab. Culture Omar. Omar amoon na culture, muy xam-xam bu yaatu. Xamoon na itam xam-xamu jamonoom jamu tollu woon, loo xam ne littérature arabe la wala ay way, muy ay poésie ak xutba yaqe woon ci jamonoom yépp, Omar xamoon na ko. Omar doon nañ ko xàmmee ci ay maasam ne moo gënoon a xam histoire Quraysh. Loolu xàmmee woon nañ ko Omar ibn Xattaab ak seeni askan. Benn bés sax li koy tegtale, ma sa wax ak doomam Abdourahman, mu nekk na nga askan sa bopp Xam fi nga bokk, kon da nga mën a jokk sa bokk. Mu ne na nga fexe ba mën ay woy, kon sa ëdëb, sa littérature dina rafet. Moo tax it Omar teg ci ne képp koo xam ne xamoo sa askan, dana jafe nga jokk sa bokk, ndax doo xam ñi nga bokk. Loolooy tekki ne Omar loolu ci culture am la bokkoon. Omar ibn Xataab bi mu duggee ci lislaam, maanaa ba mu duggee ci lislaam it jàngoon na alquran, mokkaloon na lu bari ci alquranul karim, mokkaloon na it lu bari ci xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Omar ku déggoon fiq la, muy li nga xam ne mooy droit islamique. Demoon na sax ba yegg ci degré mujtahid. Mujtahid mooy koo xam ne soo gisul ci alquran atte, gisoo ko ci xadis, war a mën a génne ci lumière alquran ak xadis ab atte. Omar mi àggoon na ci degré boobu. Tax na ba luy suñu tegtal mooy ku ñaan Abdullah ibn Mas'ud. Xam nga ne ñeneenti Abdullah yi ñoo daan solo xadis yi gën a wér, ñu leen tuddee waa usul di wax al abadilatul arbaa. Kenn ci ñoom muy Abdullah ibn Mas'ud nee na Omar ibn al-Khattab moo gën a xam ci nun alquran, moo gën a dégg ci nun diine. Nee na kenn yemul ak Omar ci fiq ci saaba yi lu mooy ñu gën a mag ña, comme Abubakarin Sadiq ak Aliyun ibnu Abi Talib. Kon kooku moo di Omar ibn al-Khattab. Deuxième point bi mooy Omar ibn al-Khattab lu jiitu muy dugg ci lislaam, Omar jàmbaar la woon, ku weddi woon, ku dëgëroon ni muy weddee lislaam la, ku dëgër ni mu weddee woon diine Muhammad la, ku dëngee woon la yonent bi ak ñi ànd ak moom. Omar ku wattu woon la li nga xam ne mooy démb démbi bàyyam ak i maamam ak jeexiti seeni maam. Omar jàmbaar la woon ci garde li nga xam ne mooy diine Quraysh, bëgguloon beneen diine, te diine Quraysh moo doon jaamu xiram. Moo tax it benn bindkat bu ñu naan Faïd al Amrusi bind na, nee na waxtu wu ñu mësee tudd Omar ibn al-Khattab ci mbooloo wala ci fowukaayu xale yi wala fu ndaw yay daje, buñ ne Omar ibn al-Khattab, mu ne xol yépp dal di yëngatu, ñëpp dal di tiit, bakkan yépp dal di yëngatu, ngir li ñu xamoon ci Omar ibn al-Khattab ci dëgër ak ak wow ak ak am kattan ak soxor ca lépp loo xam ne dafay jëflanteeg yow. Moo tax mu ne waxambaane Quraysh ñëpp ko ragaloon ba daan ko tuddee ne mooy seen kilifa, nee na mooy seen jàmbaar, mooy seen champion. Omar ibn al-Khattab ku amoon kattan la ci yaram, waaye ku amoon njàmbaar la ci xol, lu nekk ñi mën a caa dugg. Omar ibn al-Khattab buy dox ci mbeddi Makka, fu mu romb rek waxambaane yi di ko joxe naan Omar a ngoog, Omar a ngoog. Ku nekk da nga koy jéem a xaritoo, ku nekk da ngay jéem gërëmloo ko. Ku am honneur ci ñoom daal, maanaam ku am sens ak texe ci ñoom daal, mooy koo xam ne fexe nga ba xaritoog Omar wala fexe ba Omar di la aar. Noonu moo doon jikko Omar ibn al-Khattab. Balaa muy dugg ci lislaam, bokk na ci liggéeyam daana sàmm ay gëlëm, dugg ci àll bi di gësam garab yi, xob yi rot, gëlëmam yi lekk. Kenn mënul ànd ak moom, kenn mënut a gaarlu Omar, kenn du ànd ak moom it lu mooy ci digalam. Ku ko neexul rek doo ñemee ànd ak moom. Bu ñëwee dina nandal ay gëlëmam, balaa kenn mën a nandal fokk nga xaar ba Omar pare. Omar ibn Khattab njëkkal islaam dafa nekkoon góor goo xam ne bu tedd bakkan la, mais ku ñu ragal la, ku ñu weg la, mais ku xiis la. Omar ku bëggoon ab defante la, Omar ku bëggoon ak njiit la, ku bëggoon itam yilif la. Ku mu joteeg rek boo sàgganee Omar ay def saytara ci sa kaw, maanaam moo lay far kaw. Kon loolu ci Omar la. Ñetteel ba, ni mu duggee lislaam, Omar ibnul Xattaab bu mu amee 26 at ci dundam, maanaam daal dama bëgg a wax 611 ci juddu Isa, fekk na yonent bi boobu am na 40 at moom. Boobu la Omar ibnul Xattaab gis ne lislaam mu ngi tàmbali di tasaaroo ci biir Makka. Boobu Omar xam na ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi tasaare fii jenn diine joo xam ne daal ju bees la. Loolu naqari na Omar ibnul Xattaab, naqar woo xam ne wu metti la. Tax na ba Omar jóg def sawra, def révolution ci kaw lislaam, ni li daal du mën a am. Mu toog ba yàgg mu ne: kayfa yubashiru Muhammad bi diinin jadid la naarifu wala nasma anhu min qablu? Nan la yonent bi di indee diine ju bees ju nu xamul te mësuñ ko dégg? Loolu du sotti. Bu Omar ne Naka la Muhammad ñëwee di xeeb sunu yàlla yi, di yàqal Quraysh, di leen aaye jaamu xëram, dofloo sunu xel yi, di dofloo sunu xel yi baay yi, loolu du mën a sotti. Omar toog ba yàgg mu ne loolu du mën a sotti, fokk danaa ko dindi, danaa topp ñi ànd ak moom ci mbedd yi, di leen dàq, di defanteeg ñoom ba ñu génn. Ñoom weddi na Yàlla ak yonentam te dee nañu, te ñoom way génn ak topp lañu, kon doo leen julli. Ma ngoog juróom-ñaari aaya ngi yoo xam ne proposition Omar ibn al-Khattab wala mu wuteeg yonent bi ci giseen wala saaba yi la Alquran di wàcc di dëggal Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Kon loolu mooy tekki ne position Omar ibn al-Khattab bi mu duggee ci lislaam, dëggu gëmu tëggu ak gëm gëmu gëm Yàlla ak gëm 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 yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne Yàllaa ko yónni, moo tax lu mu wax te jubluwu ci lu may defar rek, bu Alquran wàccee dafay dëppoo la Omar ibn al-Khattab doon wax. Bàyyi na loolu, ñu ñëw ci juróomi point ci Omar ibn al-Khattab. Loolu mooy bi fi yonent bi jógee, nan la nekkee woon nag Aboubacar Sadiq. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam yéeg na ci rafiqul ala, way ji boromam, comme ni ñu ko daan nettalee, bésu altine 12 ci weeru gàmmo 632 ci la yonent bi génn àddina ci juddu Isa. Loolaa ngi tombeek atam fukkeel la ca gàddaay ga sallallahu alayhi wa sallam. Boobu fekk na Omar ibn al-Khattab mu ngi am 47 at. Kon boobu fekk na am xelam mat na, fekk na yaramam màgg na la muy màgg. Omar nekk ku dëggu ci gëm Yàlla. Babacar jël daal di nekk xalifa nag, jël Omar mu nekk ku muy diisoog, mu nekk conseil technique am. Babacar musul fekk ci keneen ku dul Omar ibn al-Khattab. Babacar musu caa fekk ndimbal lu toll ni la mu fekk ci Omar ibn al-Khattab. Mu nekk ministre am, nekk jaraafam, nekk ndimbalam, nekk waxtaanandooram, di ko wettalee, di ko dëggal. Bu Babacar di duggee ci lu neexul Omar, Omar bu ko joxee xalaat, Babacar dal di génne ci loolu. Babacar daawul dugg ci menn mbir, daawul dog dara, daawul fas dara lu may mu dëppoo ceeg Omar ibn al-Khattab. Su Omar ne nan def mu def, bu Omar ne baal mu dellu gannaaw. Loolu moo tax ba Aïcha radiyallahu anhu nee na Aboubacar Sadiq, Aïcha nettali na ne Aboubacar baayam nee na: ma ala al ardi ahadun ahabu ilayya min Omar ibn al-Khattab. Babacar ne kenn nekkut ci kaw suufati koo xam ne Babacar gën na ko bugg ci Omar ibn al-Khattab. Babacar bi mu xamee nag ne ndax yàggut ci xilaafa gi moom Babacar, ndax fekk na muy mag, ndax nee nañu 2 at wala 3 at rek la ko Yonent bi magee woon, fekk na daal moom itam sonn na. Babacar xam na ne ab digam jege si na, xamul nu muy def, mu seet seet gisut ak sellal ak gëm Yàlla akuk tedd ak kattan akuk maandute akuk dëggu, fekku ko ci kenn ni mu ko fekkee ci Omar ibn al-Khattab. Moom Babacar mu woo Ousmane ibn Affan, daal di ne ko bindal ma dicté la. Mu bind, mu ne li ma laa bind moo di ne na ñëpp a xam ne bi may génn àddina lii laa fi bàyyi mu nekk dénkaane, comme Omar ibn al-Khattab mooy nekk seen njiit, jiite jullit ñi gannaaw bu ma fi jóge. Lii la Babacar bind: bismillahi arrahmani arrahim. Hada ma ahida bihi Abu Bakar xalifatu Muhammadin rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam inda axiri ahdihi bi dunya wa awalu ahdihi bil axira fi lxaali alladi yuminu biha alkafir wa yattaqi alfajir. Inni laqad isticmaltu alaykum Umar ibn alxatab, fa in barra wa adala fa zalika ilmi bihi wa ra'yi fihi, wa in Jaara wa baddala fala ilma li bilxaybi walxayra aradtu wa likulli imrin ma kasaba wa sa yalamu alladina zalamu ayya munqalabin yanqalibuun. Signé Aboubacar Sadiq. Mu bind ne Ousmane bindal ne gannaaw tudd Yàlla nga ne lii la Babacar Sadiq di bind ci waxtu wi nga xam ne am xelam a ngi mat, ci waxtu wi nga xam ne mooy ay fanam yu mujj ci àddina, ci waxtu wi nga xam ne mooy ay fanam yu jëf ne ñëpp am nañ kóolute ci man ne teg naa Omar ibnul Xattaab ci seen kanam comme mu nekk xalifa yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne su baaxee moom Omar te maandoo, loolu day laa xam ci moom, looloy sama xalaat ci moom. Bu jengee jadd yoon wi yonent bi rëddoon te ma nekkoon ci, ah man day Babacar xawma gu ma xëybu, xaw ma lu dikkagut, aw yiw rek laa na moom. Waaye nag doomu aadama ju nekk lépp loo faggu ci bakkaar.
Yow lañ koy fay. Te ku tooñ sa borom ëllëg da nga xam booy dajeeg sa borom fan ngay jaar dal di signé loolu. Abubakar génn na àddina, loolaa ngi nekk 635. Kon nee nañu 2 at la am ci xilaafa gi wala ñett. Léegi nag saaba yépp xam nañ ne Omar mooy xalifa, ndax Babacar loolu la dénkaane. Omar dal di yéeg ci minbar ba, dal di ne wax leen asalaatu jamia. Noonu lañ daan communiquer. Julli gi dafa boole ñëpp, góor ak jigéen ñëpp ñëw ci jàkk ji di déglu Omar. Omar ne leen inni qaa'ilun kalimaat, am na ay baat yu ma bëgg a wax. Mu ne man daal li ma bëgg a wax moo di ne arab daal tey ñu ngi mel ni kii gëlëm goo xam ne gu miin la, gëlëm gu miin day topp ki koy omat. Kon nag kii omat mooy seet ñi muy omat fan la leen di jaaralee, te man lañ wax ne maa leen di omat. Omar ne ama ana fa wa rabbil kaaba la uxmilannakum ala tariq, géñ naa ci Yàlla mi moom kaaba gi ne ci yoon wi jub rek lay jaar ak yéen. Loolu mooy sermon Omar ba mu nekkee xalifa yonent bi. Soo demee ci taarix bu Ibnu Jarir Tabari noonu la ko bind. Léegi nag juróom-benneeli point bi mooy lan la Omar ibn al-Khattab def bi mu nekkee xalifa. Omar ibn al-Khattab méngoo na xilaafa jullit ñi. Li mu njëkkee mooy dem Sham, muy Syrie, ubbi ko, yebal foofale. Dafa woo Aliyun ak Usmaan ne ko dama bëgg day ñu ubbi ji Sham. Ne Aliyun yow laa bëgg nga jiitee mbir ma. Aliyun ne ko maa ngi mag si, am na ñu ma ko gën a man. Mu ne kon man ma jiital ko sama bopp. Usmaan ne ko su keneen demoon de moo gën, ndax bu fa keneen ka desee dara xewagut, waaye yow xalifa boo fa desee jullit ñi dinañu doyadi. Mu daal di tànn Abu Ubaydata Amir ibnul Jarrah ak Xaalid Ibnu Walid, tànn leen daal bu ñu mat lu war a mat ñeenti njiit, ñu yebal leen ne nañ ubbi ji Sham. Loolaa ngi nekkoon ci atam 635, maanaa 13 at ca gàddaay ga. Xeex nañu ak Hiraqli muy buri Rome. Rome boobu bu ñu waxee Rome, danay wax ne dafa am Rome, am Rome, am Rumaan. Suñ ne Rumaan benn pays la bu ñuy wax Roumanie, Bucarest mooy seen capitale. Suñ ne a Rome capitalu Italie la. Suñ ne a Rome, ni ko Alquran waxee xulibati Rome, état la bu Hiraqli jiitu woon, état nasaraan yi, Syrie la woon, Liban, Turc ba Russe, loolu mooy Rome. Hiraqli nekkoon foofu nag la demoon. Umar ibn Xattaab yebal fa gaa yi ñu ubbi ko. Ubbi nañu Dimashq, ubbi Qaysaria, ubbi Ximas. Bañ ko ubbee mu jël Muawiya ibn Abi Sufyaan ne ko Qaysaria bi nga xam ne yaa ko xeex, teg naa la fi nga nekk sama gouverneur, nga toogal ma fii. Ba ñu ubbee Égypte encore, ba ñu jógee foofu ñu ubbi Égypte, moom Muawiya ñu ubbi fu ñu naan Nablus, ci ku ko jiitoo muy Umar ibn al-Aas. Su ko defee mu ne Umar ibn al-Aas teg naa la yow itam ci Égypte nga nekk sama gouverneur. Su ko defee ñeent ñooñu yëpp dajewaat, Xaalid ibn Walid ñi mu jiite, Omar ibn al-Aas ñi mu jiite, Muawiya ñi mu jiite, Abu Ubayda Amir ibn al-Jarrah, ñoom ñëpp ñu dajewaat dal di ubbi Quds mu di Jérusalem, dal di fa gën a dëgëral islam, dugal ko fa, ñaar dugg ci l'islam, ñii nangoo fay impôt des ci seen diine nasaraan wala seen diine yahud, mu bàyyi leen ca loola, loola nga fa ba léegi. Ñaareel ba ci li Omar def, jógee na foofu mu ubbi ci Irak. Foofu nag ma nga jiital ku ñu naan Abu Ubaydata Amir ibn al-Jarrah ak Musna ibn Harisata, ñoo ubbi Irak, dem ubbi ji Faris muy Perse, mu di Iran. Ñu rey seen buur ba, seen njiitu xare ba Rustum, jàpp ki nga xam ne moo di Bahrain seen buur ba. Xare boobu la taarix di tuddee alqadisiya, xare bu gudd la, xarbul qadisiya. Ci lañ ubbi Iraq, ubbi ci Iran ca njiital Abu Ubaydata Amir ibn al-Jarrah ak Musna ibn Harisata. Naka noonu gannaaw qadisiya ubbi nañ fu ñu naan Nahaawit.
Yooyu yëpp ci réewu Iran la ak ci Pakistan ak Afghanistan, ci boor yooyu nga xam ne ci la aajim yi dëkkoon. Gannaaw bi nga xam ne gañe nañu waa Iran ci Qadisiya, l'islam soldaar yi dal dajewaat ci benn béréb, duggaat nag biir Iran, dëkk yooyu yëpp ñu dugg ca, dugg fu naan Moro, Albab, dem Xuraasaan, béréb yooyu yëpp ñu dugg fa, dëgëral fa l'islam, ñëpp daal di dugg ci diine ji, wala ñu nangu ne duñ fegu, ne duñu lorati diine, duñu lorati l'islam, ñu bàyyi leen ci lool. Omar ibn al-Khattab daal di bind gouverneur am def ko garbu Misra, mu yóbbaale Libi. Moom la Omar ibn al-Khattab séddale woon lool. Mu dem ci jazira al arabia, séddale ko ci ay capital, def Makka, Medina nekk capital islamique, mu def Taif, def Sanaa ci Yaman ak Hadramawta, def Xulaan, Zubda, def Zamul Jundi, def Najran. Mu séddale ko noonu la administration Omar ibn al-Khattab noonu la organisé woon état islamique. Kon ci waxtu woowu daal shibhu jazira al arabia la woon ak Iraq ak Iran ak lépp lu aji ci dëkk yooyu le ak Sham gu mag. Loolu moo doon état islamique bi Omar ibn al-Khattab jiite woon. Fu nekk mu teg fa benn góor la. Omar ibn al-Khattab fu nekk mu teg fa benn waay, ne ko lépp luy xew ci diine ak lépp luy xew ci administration bi na nga ko doxal ni mu waree. Bu problème bu mag amee nga jël si ci xalifa bi nu waxtaan ci ba xam nan lañ koy dox. L'islam lañ ku ci nekk Omar takk loo xam ne dañ la ko jox nga mën koo dundee ba bu l'islam ne jógal rek nga daal di mën a jóg. Nga xam ne bu azaka yi ñëwee fii lañ koy def, bu impôt yi ñëwee fii lañ koy def. Ñu mu daal di créer nag ministre des finances boo xam ne fa la ñuy dajalee xaalis ba di ko jëfandikoo. Omar daal di créer benn assemblée boo xam ne ñi gën a mag ci saxaaba yi nga xam ne fekke woon nañ démb ca Makka te gàddaay ñoom la. Daanaka daal loolu moo doon conseil des ministres ba. Omar ibn Khattab daal di ko sos ak kibaaru saxaaba ñuy dajee, mu leen di laaj seen xalaat ci mbir mu nekk balaa ñoo def dara. Omar ibn Khattab organisé na képp kuy maye ngir Yàlla wala ngay waqfu. Yooyu ay mbir la yu ñun xamuñ ko lool. Waqfu nag ni sarax la mel, waaye yoon bu bari la. Nit ki dinaan sama kër gi jox naa ko Yàlla, moo xam ilimaan bi nga ko jox wala association bi nga ko jox wala bureau jullit nga ko jox. Su ko defee bu fekkee dañ koy luyee, jël lañ ciy génnee tabaxee koy daara ak école, Yàlla baax na. Bu fekkee dañ koy dëkkalee ñu amul suñu dëkk ay miskin ngir Yàlla, baax na. Yow nga waqfu ko, duñ ko doon ci yow, bu del ci yow bu pencum Yàlla. Yooyu Omar organisé ko muy awqaaf. Ba tey nag ci réewu arab yi ñuy wax ministre di awqaaf, nga xam ne kuy may diine di may Yàlla kooku nga koy jox, mu organisé ko ci niñ ko war a organisé. Kooku itam Omar defoon na ko. Juróom-ñaareel ba, Omar organisé baytul maal. Baytul maal mu def ko source yi xaalis di dikkee muy ñetti mbir. Lii azaka la, nit kee koy coobarewu, l'islam laaj ko ko mu nangu koo joxe. Lii impôt la, nit kee bañ a dugg ci l'islam, nit ki bu bañ a dugg ci l'islam ñu ne ko kon del fay impôt bu ñuy dimbalee l'islam. Lenn li nekk ay màng yoo xam ne bu ñu tojee réew yéefar dañ ko fa jëlee ñu di ko dajale. Lenn li mooy lu ñuy donnale wala bu nit dee amuñ ku ko donn, baytul maal jël alal ja. Omar ibn al-Khattab dal di ko séddale noonu, jël alal yi nag di ko séddale ñi nga xam ne ñooy dem ci guerre bi. Mu def nii, nee na soxna yonent bi ku ci ne weer wu nekk am nga nangam. Nee na ñi fekke woon Badar ñooñu am nañ nangam. Ñi nga xam ne seeni jëkkër dañoo dee ci xareb l'islam am nañ nangam. Mu jël Xasan ak Xuseynu ak Abu Zarrin al Ghifari ak Salman al Farisi, nee na fekke wuñ Badar waaye yéegal naa leen ci ñooñu, ñoom it am nañu nangam. Mu ne waa Hudaybiya am nañu nangam, seeni jabar danañ am nangam. Ñi fekkee xadis.
Loolu mooy amalul idariya li Omar ibn al-Khattab. Ñu del si ci point juróom-ñaareel bi, moo di manaqibu Omar ibn al-Khattab, maanaam daal ay ngëneelam, ay royukaayam. Omar ibn al-Khattab, bu ñu doon misaal tey ay manaqibam, daanaka buñ ci nekkoon ba ngoon it du mën a jeex. Waaye danañ mën a wax ne borom yi jikko la woon, jikko yoo xam ne yu sell la, borom jikko yu gën la woon. Omar ku maandu la woon, Omar ku ñeme la ci génne dëgg, ci ak ci génne caaxaan ba nit ñi mën ko wattandiku ak yàq ko. Omar soldaar la woon, waaye bu tedd, waaye bu laab xol, gëm Yàlla, ku mën a roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Omar ku mën a topp sunnat yonent bi la. Omar du génn mukk ci lépp loo xam ne lislaam digle na ko, ci loolu rek lay yem, du ko jéem a génn. Omar ku amoon ak wegeel la. Omar buuri àddina yëpp, buuri Faris ak buuri Room ak ñoom ñëpp dañ ko ragaloon, waaye terewul Omar ku mënoon a suufel boppam la, nekkutoon daal nit ku rëy kuy kowe koyal. Omar ba mu nekkee xalifa, yére yam daan sol ba mu nekkee Omar, ba mu nekkee xalifa jullit yi itam yére yooyu rek la daan def. Omar daal di wax ne fal nañ ma nangam, naawut yére yu toll ak nangam. Omar ma nga xamoon ba mu nekkee saxaabi yi rek, ba mu nekkee xalifa yi, Omar moom rek la. Benn bés sax fekk nañ ko mu nga sowoonu ca suuf ca jàkk ja, joganoo suuf sa rek, benn buur jógee Paris ñëw di ko wër, di ko wër, di ko wër, ñu ne ko man ci jàkk ji, mu ñëw wër wër ne Omar day nekku fi. Ñu ne ko mooy waa jële. Mu ne waa ji joganoo ci suuf mooy Omar ibn al-Khattab. Ñu ne waaw, mu ne ah, kii day doy na wax. Loolu ci jikkoy Omar la woon. Omar daal fal gi soppiwu ko woon, Omar xéewal gi réewloowu ko woon. Omar mësul mën a gudd aw làmmiñ ci kaw julit ndax rek man maay buur bi, loolu Omar melu ko woon. Omar itam mësul jox kenn dëgg ci amula dëgg ndax daraja ji nga am, nga am daraja rek mu jox la dëgg, Omar du ko nangu. Kii tedd na rek du tax nga yaakaar ci Omar dëgg su fekkee amoo ko. Néew naa doole it du dawul tax kenn naago ci Omar yaakaar ne du la ko jox. Naago mooy ñàkk yaakaar, sa yaakaar dëgg. Omar mësula ragal ci dëgg ak mbirum Yàlla, mësu ci ragal ku ko ci yeddi. Boo ko joxee baax na, boo ko joxul yoonam nekk ci. Omar alal ji jullit yi moom mu koy dajale ci baytul maal, moom jullit ñi ñoo ci yem. Dafa nekkoon jaraaf rek di seet nuñ koy organiser, nuñ koy séddalee, waaye ñoom moom ñoom ñoo ci yem. Ab cëram daal comme cërëb li muy fay solde kenn ci muhaajiroon, loolu moo doon solde Omar ci baytul maal rek, ndax moom muhaajir la. Omar ibn Xattaab boo demee ci tarix Jariru Tabari nee na Omar nee na innama ana wa maalukum ka walil yatim, in istagnaytu istaafaftu wa in iftaqartu akaltu bil maaruf. Omar ne man daal ci àlli jullit ñi maa ngi mel ni rek ku yarab jirim. Ku yarab jirim, Alquran def ne soo amul nga lekk ci lekk gu yem, soo amee nag nga bàyyi. May su ma amee du ma laal baytul maal, su ma amul ma dindi ci rek lekk, moom rek lay def ak yéen. Omar ibn Xattaab bokk na ci ay manaqibam moo di ne nit la ku ñëpp a wegoon nag, niñ ko wegee woon sax wegee wuñ ko woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Li koy tegtale mooy lii nga xam ne ulama wu siira wax nañ ko, ne benn jébéer boo xam ne Xabasa la jóge woon, ku ñuul la woon te gëmoon Yàlla, ba yonent bi dem xareb Uhud, ndaw si ne misère naa ci Yàlla ne bu yonent bi dellu see ci xareb Uhud te dara jotu ko mu mucc, danaa tëgg sama ndënd mi, yendoo tëgg ndënd mi ngir bég ko ci ñibbi si yonent bi te deewul ca xare ba. Yonent bi dem na xareb Uhud, Yàlla dogal na dellu si na, ndaw sa nekk ci lam niseroon, nekk ci dëndam rek di tëgg ci biir kër yonent bi, di tëgg rek. Babacar dugg si toog, ndaw si tëgg rek. Aliyun dugg toog, ndaw si tëgg rek. Ousmane dugg toog, ndaw si tëgg rek. Saaba yëpp ñëw wër yonent bi, ndaw si moom ma nga ñaqatoo xëpp, nekk ci lam niseroon di tëgg ndënd mi rek ngir bëgg ci ñibbi si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye ba mu déggee Omar ibn Xattaab ñëw rek, mu daal di denc galan ba, yënu ndënd ma, daal di ko nëbb, toog nag nga dem ne tekk mel ni du moom. Ba mu duggee yonent bi ree ne inna cheytaan la yaxaafu minka yaa Omar ibn Xattaab. Ne ko seytaane sax Omar, yow seytaane sax ñemewut la, ñëpp rek ñoo la wet. Maa ngi fekk samay saxaaba, ndaw si bàyyi, waaye ba nga duggee rek bàyyi la. Jariru Tabari nee na ne ñëpp ni ñu wegee woon Omar ibn al-Khattab, wegee la woon goo xam ne gu mag la. Bi Omar nekkee xalifa, képp ku daan toog ci grand place da nga ne du ma demati ci grand place feeg xaw ma lu ci Omar nar a wax. Ku ci ne toog sa kër di ne tekk di xaar Omar lu mu nar a wax, kenn ñëwu ko. Omar nag, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax naa ne moom yonent bi sax dafa wegoon Omar. Li koy tekki mooy Aïcha nee na benn bés, comme ni ko Ibn Hisham nettalee ci taarixam, Aïcha dafa toggal yonent bi benn ruy.
Xariira la. Yaakaar naa ñoom Ustaz Saadi bu ñoo xam loolu. Xariira benn ruy la bu benn espèce supp la, marocain yi ñoo koy def. Bu mu ko toggee joxe yonent bi, dem nag ne Sawdatu wëjj wi fokk da nga ñëw lekk ak man ak yonent bi. Sawdatu bañ, ñëw toog ne duma lekk, suur naa. Ñuy fo, Aïcha di jël ruy bi di ko raax ci kanamu Sawda, Sawda yi di jëlaat ruy bi di ko raax ci kanamu Aïcha, ñuy ree, yonent bi di naan, di leen reetaan, ñu nekk ci loolu daal, maanaam di fo. Ba ñu nekkee ci loolu ba mu yàgg, ba ñu déggee Omar ibn al-Khattab ñëw rek, yonent bi ne jóg leen gaaw ngeen tël mu raxas seen kanam, Omar ibn al-Khattab mu ngi ñëw. Noonu la meloon. Tabari wax na ci téeram ne Omar ibn al-Khattab dégg na nag ne nit ñëpp falu na nekk xalifa, ñëpp ne Omar ku xiis la, Omar ku dëgër la, ñëpp ragal ko. Omar ne nañu woote ci jàkk, ñu woote, ñëpp ñëw toog di ko dégg. Omar ne leen, Omar yéeg ci minbar ba fa Babacar daan toog teg tànkam ya. Omar ne moom yëggut ci dara yu Babacar, bon fi Babacar daan teg tànkam foofu lay toog, mu toog foofu, ñu ñëpp ñëw. Omar dal di sant Yàlla, dal di julli ci yonent bi ne leen: balagani anna annaasa haabu shiddati wa xaafu xilzati wa qaalu qad kaana Omar yashtaddu alayna wa rasulullahi bayna azhurina summa ishtadda alayna wa Abu Bakar walina dunahu fa kayfa ida sarat al umuru ilay. Fa qaala Omar: wa man qaala dalika faqad sadaq. Omar ni ñaa ngi wax ne Omar ku xiis la, ku tar la, ku dëgër la, ku jafe la. Nit ñi dem nañ bay wax naan Omar lëjal nanu te booba yonent baa ngi suñ kanam. Omar lëjal nanu te booba Babacar mooy xalifa, Omar du xalifa sax, terewul lëjal nañu. Xamul nag fu mu jëm bu Omar nekkee xalifa tey. Omar ne ki wax loolu kat wax na dëgg, noonu laa mel. Waaye nag danaa nekkoon ak yonent bi, nekk guneem rek di ko liggéeyal, lu ko Yàlla digal su ma ko waxee rek ma def ko. Ndax xam ngeen yonent bi kenn jotu ko ci nooy ak yërmande. Loolu tax na ma nekkoon jaaseem ju ñu bocci, damay bocceeku rek, lu koy bëgg a lor ma dal ci kawam, feeg ba ma yonent bi dugal ci mbar ne ma toogal. Noonu laa nekkoon ak moom. Mu ne yonent bi dem na ba muy génn àddina, gërëm na ma ci loolu, maa ngi ciy sant Yàlla, am naa ci honneur, neex na ma. Mu ne Babacar ñëw, Babacar mu ne kenn ci yéen mënul weddi ne ku tedd la, ku nooy la, ku rafet jikko la. Ma ñëw nekk xalelam, nekk guneem, su ko defee nooyam ga mu koy jaxaseeg sama dëgër gi, ndax xilaafa gi mën a dëgër. Ma nekk jaaseem rek, bocceeku rek, fekk dugal ma ci mar ne ma Omar bàyyi, du ma bàyyi. Su ma bàyyi rek ma wéy, su ma taxawloo ma taxaw. Nii laa nekk Babacar ba Yàlla jël ko, mu gërëm ma ci loolu, am naa texe ci loolu, man bég naa ci loolu. Mu ne suma innil yawma wulitu umurakum ayyuha nnaas wa'lamu anna tilka shiddata qad ud'ifat walakinaha innama takunu ala ahli dhulmi wa ta'addi ala almuslimin, fa amma ahlu salamati wa diini wal fadli fa ana alyanu lahum min ba'dihim li ba'd, wa lastu ada'u ahadan yazlimu ahadan wa yata'adda alayhi. Di bay ñaar du génn mukk lu mooy ci lu Yàlla tëral, lu mooy loolu dara du ci génn. Loolu moom ngeen ba ngeen jàppee moom. Leneen li itam moo di ne képp ko am xaq fii Omar dana la ko jox. Leneen li itam moo di ne du ma leen dugal mukk yéen peuple bi ci lu leen di lor. Képp ku ma yebal ci guerre, sa njaboot sama njaboot lay nekk ba nga dee wala nga dellu si fekk mucc nga. Loolu daal na ngeen ko xam. Ku dem guerre daal xamal ne Omar mooy bàyyi sa njaboot ba ba ngay ñëw wala ba nga fay dee. Loolu dina ngeen ko xam. Loolu la Omar waxoon. Juróom-ñetteel ba mooy jeexal mbirum Omar ibn al-Khattab. Te loolu la waxtaan wi di jeexee, nekk na mbir mu doy waar. Rey gi ñu rey Omar ibn al-Khattab muy ñaareelu xalifa yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kilim la woon bu ñaaw bu mat. Ana ñan ñoo ko fexe? Mel ni mbooloo ci nooni lislaam ñoo ko fexe. Ñooña dugg nañ gaa ci lislaam, waaye dañ caa dugg rek ngir ragal, waaye seen xol gëmul. Ku ñu naan Muhammad Asad Atlas wala Muhammad Asad Talas wax na ci téeram bu ñu naan Al-Xulafaa Rashidun, nee na benn Perse, benn Iranien bokk na ca ña rey Omar ibn al-Khattab ak benn yahud ak benn nasaraan. Nee na ñii daal ñoo fexeel Omar ibn al-Khattab berey. Mu ne lu tax benn Iranien bokk ci? Mu ne waa Iran ay cedd lañu, dugg nañ ci diine waaye gëm taxut.
Nguur gu rëy lañ amoon gu am doole. Omar dem mën a ñëw ko jëm rey na seen Rustum ma, Bahrazan seen buur ba, jàpp nañ ko indi ko Madinatul Munawwara. Dana ñëw léegi ci ni ñu ko jàppee ak la mu waxoon ak Omar. Léegi nag li nekk ci xelu Iran yépp moo di ne rey arab yi bi sifa am, waaye rey Omar ibn al-Khattab ak yàqal islam bi sifa xaasa. Rey arab yépp en général, Omar ibn al-Khattab en particulier. Loolu moo doon xalaatu iranien. Kon looloo tax buñ ne bokk na ci ñu rey Omar ibn al-Khattab, ñu xam ne am na sabab. Yahud bi muy juif bi, israélien bi, mooy ku ñaan Kaabul Ahbaar. Waxtu way liir téere muy histoire wala firi alquran wala taarix, bañ ne Kaabul Ahbaar wax na rek, dañuy wax booy ba génn ci, mooy yahud bi. Waxul dara lu nekk dëgg. Te tey ci daqaayiqul axbaar ak badaay zuhur ak yëpp, buñ ne Kaabul Ahbaar wax na rek, génnal ci wax jooju. Ndax yahud la boo xam ne gëmul Yàlla, gëmul yonent bi, ragal ko dugal ci diine ji, muy bind nag ay xalaat yu bon dugal ko ci lislaam, ndax jullit bi buñ ko jàngee ci téere arab yi ñu yàqu wala ñu yàqu la. Kaabul Ahbaar bokk na ci ñu rey Omar ibn Xattaab. Moo tax nga dégg benn waaye naan téere bi man soxal nañ ko la xis bi wérul, yu mel noonu koy indi. Kooku Kaab la. Kenn ki mooy benn criminel boo xam ne defkatu bakkaar, defkatu njaaxum, koo xam ne dugg na ci lislaam ci kaw, waaye ci biir kéefar rek ak fexe fitna moo nekk ci moom. Kooku mooy Kaabul Axbaar moom ma lay wax, ak tasaare ay caaxaan ci fen ci jullit ñi ak nekk li xis naan dégg naa ci yonent bi nangam, comme mu ngi saaba la woon, fekk ne jamono yonent bi te fekk déggu dara wala wérewul noona wala yëf yi mu ca yokk la. Keneen ki mooy perse bi, iranien bi, dañuy majuus. Kooku mooy Harmuzan, mooy buuri Faris, buuri Iran ba ñu jàppoon ca xaret Qadisiya. Bañ ko jàppee moom Harmuzan, ñu indi ko ci kanam Omar ibn al-Khattab, fekk yàq na suuf ci kéefër, yàq na suuf ci bokkaale, firi ne kóolere ak Omar bind na ko bañ fasante kóolere ay yoon yoon muy wor, ba léegi ñu xeex ak moom ba jàpp ko. Ba ñu ñëwee ba taxawal ko ci kanam Omar, Barazan ne dama mar. Omar ne may leen ko ndox mu naan. Ñu jox ko ndox mi, mu ne duma naan ndax damaa ragal ma sëggee naan ñu rey ma. Omar ne ko rey gaa dañ la nar a rey, ndax majjuus nga te naroo gëm Yàlla, waaye nag fekk ba ngay naan ba sottal day duñ la rey, naanal. Mu tàmbali di naan, julli dina Omar jox nga ko kon sécurité ba mu naan ba sottal kenn du ko def dara. Ba mu naanee ba sottal mu wóor ko ne taxawaay bii daal dugg ci diine moo ko ci musal, mu daal di ne ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah. Omar ne ah mu ci ne kat doon ci waxul dëgg. Ñu daal di ko bàyyi. Harmuzan moomu nag toog ci dëkk ba. Omar jikko teraanga nag ne léegi daal lépp lu ñuy fay militaire ancien combattant yi fekke woon Badar ak Hudaybiya ak Hunayn nañ ko koy jox muy dundee moom Barazan li Omar a ko defal. Waaye terewul ma ngi fexe nag lu fi jëlee Omar. Ñetteel bi mooy benn jaam bu soxor boo xam ne turam mooy Firoz. Firoz taarix na ne Zanim la. Zanim xas la wu wolof mënta firi baat bi, bu ko wolof di firi foog mu composé ay baat yu bari mu door a firi luy zanim. Xas la wu Yàlla rek moom moo mën a xasee noonu nit. Man ko waxoon Muxirata wala Walid Ibnu Muxirata ca Makka, ñu ne ko woon yow zanim nga, maanaam li ngay réyoolu ci Makka yépp sa yaay mësul am jëkkër lu mooy sa baay, waaye sa baay bi yore sa ndey jurut la, loolu moo tudd zanim. Baat yooyu ngay boole mu door a firi zanim. Jaam bii nag zanim la woon moom it, moom Féroz. Danañ koy dàkkantelee Abu Lu'lu'ata, waaye Féroz la mooy turam. Jaam la boo xam ne Muxiira Ibnu Shu'ba moo ko moomoon. Ku bañoon arab la, waaye ku bañoon l'islam la, waaye ku bañoon Omar ibn al-Khattab la, te mu ngi ci diine. Dafa daan yett ay gën ak i kuur. Muxiira da koy fas ne ko boo xëyee na ngeen ñaari dërëm, mu yetti kuur ak i gën jaay ko wala mu sàcc, waaye fu mu indi ñaari dërëm. Mu tase ko Omar ibn al-Khattab ci marché bi ne Omar, yow amirul muminin, xam nga nu may liggéeyee? Mu ne ko déedéet. Mu ne maa fi dàq yett ay gën laa yett ndax dañu maa sas ñaari dërëm, bés bu ne ma indi ko. Omar daal di woo sangam ne ko woyofalal ci ki nga moom li nga koy fas, bàyyi ko muy liggéey di la jox ngay jaay wala muy jaay lu mu am jox la, waaye bu ko sas loolu dagan.
Omar na ko yettal ma gën loo koy jaayee, mu ne dërëm. Omar na ko yettal ma gën ma jox la 4 dërëm dimbalee la ko. Loolu moo tax bii jaam boobu reyee Omar, Omar am na wax jum ci wax daan ci dikk, nee na ndax am waaye say-say bi day defaloon naa ko njëkk, lii la ma fay. Omar ibn al-Khattab ci nit ñooñu ma la tuddal ñoo ko fexel. Am na keneen ku leen ñeenteel, kooku nasaraan la, maanaam ci biir Isa la nekkoon. Kon nag Jafinata ak Fayroos, Abu Lu'lu'a ak Abul Ahbar, benn yahud, benn nasaraan ak benn kat majuus, ñii ñoo fexel Omar ibn al-Khattab ba rey ko. Ci loola benn bés ñoom ñeent fas nañ di waxtaan, ndeke keroog la ñuy rëdd nan la ñu nar a reyee Omar. Abdurahman ibn Abubakar daw doomu Sidna Abubakar fekk leen ñu nga toog di waxtaan, mu bett leen ñu ne bëri tiit, benn paaka bu am ñaari bopp wala bu am ñaari ñëw ko dal di rot, mu seen maram paaka ba man ci ndiggal Fayroos Abu Lu'lu'a, mu xam ne paakam la, waaye taxut ku mu xam lu ñu doon def ñaawu ci njort, ndeke booba lañ fexe ba ne waa ji na rey Omar ibn al-Khattab ak paakam boobu la, te bu reyee Omar na rey boppam balaa ñu ko jàpp muy wax li lépp. Ñu daal di dëppoo ci ne Abu Lu'lu'a na nga reyee Omar ibn al-Khattab. Léegi na maa ngi nettali na mu ko reyee comme ni ko Buxaari yi nettalee. Axraja al-Buxaari fi saxiix riwaaya an Omar ibn Maymun hada maskur qaala Amru, Amru ne dama taxaw di julli, Omar na leen li ma ko ba kenn wutu it ku ma gën fuuf noppi woon na muy yonent bi, ba muy dem dafa noppi woon. Kon nag su ma dénkaane fii xalifa su ma gën def na ko du Babacar, su ma dénkaane woon xalifa su ma gën def na ko muy yonent bi. Abdullah ne ba mu waxee yonent bi rek mu wóor ma ne li yonent bi def lay def, kon du dénkaane. Mu teg nag ne waaye gisuma day ku gën a yelloo jiite jullit ñi ci ñi ma nar a tudd. Mbooloo mi Ali ibn Abi Talib, Usman ibn Affan, Zubayr ibn al-Awam, Saad ibn Abi Waqqas, Talha ibn Ubaydullah, Abdurahman ibn Awf, ñi day kenn gënul leen yelloo njiit gi. Mu ne sama doom Abdullah ibn Omar nag lu ngeen def mu fekkee waaye yoonam nekk ma ko day waxut na ko doomam doon na ko. Mu ne kon maa ngi leen di dénk ku nar a nekk xalifa ci sama gannaaw, kooka rek lay dénk ne na def ak njëkk muhaajiroon, na def ak na leen jox seen xàq, waaye maa ngi koy dénk aw yiw ci lansaar, lansaar mi nga xam ne tabawwa'u daara wal imaana min qabli, te it na rafetal seen diggante, na leen baal, na nooy ci ñoom. Abdullah ibn Omar ne, Omar ibn al-Khattab ne Ibnu Abbas, génnal nga woo jullit ñëpp ñu daje, nga laaj leen ba xam ndax nii ñu ma def jullit ñëpp la neex te mayit mu neex ma, wala boog neexut jullit ñi wala yëguñu ko. Ibnu Abbas dal di woote, dal di ne ayyuha nnaas, an mala'in waridan minhum kaana haza minkum kaana haza. Ñu ngi ne maaza Allahi ma alimna, ñoo ngi muslu ci Yàlla, bokkun, gërëmun, yëguñu ko, d'accordul. Ali ibn Abi Talib dal di dugg ci Omar di ko seet. Omar ne ko Ali, ndax lii ma def yéen la neex wala neexut leen? Su leen neexee day may kon neex na ma. Ali ibn Abi Talib ne ko wadidna anna Allaha zaada fi amarina fi umrik, ñoo ngi doon mébét Yàlla jël ci sunu fan yokk ci sa bopp yow Omar ibn al-Khattab, kon lii neexul. Omar jël boppam teg ko ci tànk doomam Abdullah ibn Omar ibn al-Khattab. Ba yàgg Omar ne Abdullah, dindil sama bopp bi bàyyi ko mu tegu ci suuf, tegal sama lex bi ci suuf. Abdullah bañ, mu xool ko gëdd ko ne ko bàyyil sama lex bi mu tegu ci suuf. Mu bàyyi lex bi tegu ci suuf. Omar ne alwaylu li Omar wa li ummi Omar in lam yaxfir allahu li Omar. Omar ne toskare ñeel na Omar ak yaayu Omar. Omar day tey ma ngi jublu ci yeneen, ma ngi jublu ci Mu ngi génn àddina, waaye su Yàlla baalut Omar day, xaw ma fu Omar jëm. Su fekkee ku toll ni Omar ibn al-Khattab moo toog ba jàkkaarloog péeb Yàlla ba naan su ma Yàlla baalut Omar tos kere na, kon naa ko warul kenn, kenn xamul foo jëm, kenn xamul looy mujjee. Moo tax Omar ne alwayl li Omar wa li ummi Omar in lam yaxfir Allahu lahu. Gannaaw gi mu ne nga xam day wax ngeen ne naa bàyyi xalifa, waaye su fekkoon ne tey fekk naa Abu Ubayda Amir ibn al-Jarrah di dund ci kaw suuf, kon tey moom lay def xalifa. Ndax tamit su ma demee àllaaxira Yàlla ne ma kan nga bàyyee xeetu yonent bi, dinaa ne ko déggoon naa ki nga yónni woon di wax ne sami'tu abdaka wa nabiyyak Muhammad yaqul li kulli ummatin aminun wa aminu hadihi al umma Abu Ubaydata Amir ibn al-Jarrah. Su ma Yàlla ne koo bàyyee xeetu yonent bi, dinaa ne ko déggoon naa ki nga yónni woon muy wax ne xeet mu ne am nañu amin ku ñu wóolu, ki ñu wóolu ci xeetu lislaam mooy Abu Ubaydata Amir ibn al-Jarrah. Su fekkoon kooku ngay dund te kooku deewoon na ca xare ba, fekkoon mu ngi doon dund bay, kon moom lay def xalifa, ndax kon dana am lu ma layal Yàlla. Waaye nag Omar ne jàppaleen ci ñooñu ma leen tuddal daal, kenn ci ñoom mën na ko nekk, ngeen seet seen diggante. Omar fekk ne su ma génnee àddina na ngeen ko 3 fan di daje, di diisoo, di waxtandikoo ci seen diggante. Biir boobu nag amagu leen ilimaan, na ngeen seet Suhaybu mu nekk ilimaan, ndax moom comme jaam la buñ baal Yàlla, wóor na ñépp ne ku ragal Yàlla la, ku xam Yàlla la. Su nekkee seen ilimaan moom du yàgg yàgg ba mu xëccoog yéen xilaafa. Kon nag 3 fan yooyu nga nekk ilimaan di jiite xeet bi, ngeen toog di diisoo, ngeen seet kan mooy nekk xalif. Te itam nag quatrième jour bi, ñeenteeli bés bi, bu ñëw mukk mukk lu may fekk am ngeen xalifa, ndax mbiri jullit ñi warul taxaw. Jéeru Omar daal warul tax mbiri jullit yi taxaw. Foofu rek Omar daal dina astaghfirullah, ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, dal di xool bët yi bu baax, ruuxa ga dal di dem ca malawu laala radiyallahu anhu radiya mardiya. Ci saa si Ali ibn Abi Talib dal di ñëw, Uthman ibn Affan, Saad, Zubayr ibn al-Awam, Talhat ibn Ubaydillah, Abdurahman ibn Awf. Loolu 10 nit la Yonent bi ne woon rafet na ci ñoom njort pour ñu nekk nitu aljanna. 10 yi mooy ñeenti saxaaba yi, ñi ca topp mooy Saad ak Saïd ak Zubayr, Talhatu ak Abdurahman ila axir. Ñoom ñëpp ñu daje ci saasa ci kanam Omar ibn al-Khattab, ñu sang ko, sang ko, yenu ko, ñëw ci néegi Aïcha, jiitu Aïcha. Aïcha ne marhaban bi Omar ibn al-Khattab sani xalifatu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dugal ko. Ali ibn Abi Talib moo dugg ca xabru Omar ak Uthman ibn Affan ak Saadu ak Saïd ak Zubayr ak Talhatu ak Abdurahman. Ñoom ñoo dugal Omar ibn al-Khattab ci xabroom, dal di ko defar, suul ko. Ba ñu génnee Ali bët yi sottee ko rongoñ, mu dal di faxas sikkim bi, faxas bopp bi, dal di ne rahimallahu ibn al-Khattab laqad dahaba bi xayriha wa naja min sharriha. Dal di ne Yàlla, yal na Yàlla yërëm Omar ibn al-Khattab, yóbbu na yiwu xilaaf ak yonent bi yëpp, yóbbu na jàmm ji, mucc na ci ay wi. Wax jooju lu rëy la tekki, lépp lu am ci ay gannaaw loolu la. Moo tax Ali ne rahimallahu ibn al-Khattab laqad dahaba bi xayriha wa naja min sharriha. Mu dal di jooy, saxaaba yëpp dal di jooy, ndax ñàkk nit ku yiw, ku gëm Yàlla, ku ragal Yàlla, ku maandoo, ku ñeme, ku dégg tëb, ku dëggu, ku farlu, ku suufee. Lislaam yëpp dal di jooy. Ñu dal di ne waxu yonent ba lam waxoon bu yàgg na koy door a fàttaliku. Loolu nag mooy yonent bi benn bés Jibril dafa ñëw ne ko maa ngi lay wax ju rëy. Mu ne ko lan la? Mu ne yaa Muhammad, la yabkiyanna al islaamu min baadi mawtika ala mawti Umar ibn al-Khattab. Jibril ñëw ne yonent bi lislaam dana jooy ci sa génn àddina yow min mi Yàlla yónni, waaye lislaam dana jooyaat gannaaw ga ci génn àddina ak Omar ibn al-Khattab. Wala Jibril la ko waxoon yonent bi, saaba yi dal di fàttali wax jooju. Wax ji mën nga ko seeti ci béréb bi naan Ar-Riyad wa Nadra ca page 28.
Kon Omar ibn al-Khattab génn na àddina 23 ci gàddaay Yonent bi, muy 644. Mu bàyyi fi, Omar ibn al-Khattab bàyyi na fi juróom-ñeenti doom yu góor ak ñeenti doom yu jigéen, ñëpp di 13. Doomu góor yi, Abdullah ibn Omar dugg na ci diine ca Makka moo baayam, booba gune la, mu gàddaay ànd ak moom. Abdullah ibn Omar fekkee na xeex yépp ba mu des Uhud ak Badar, ndax booba amagul at yi mën a dem xeex. Topp kenn ki mooy Abdurahman al Akbar. Am na yeneen doom bi ñu naan Abdurahman, Abdullahi, ñooñu Zeynab bint Mas'ud mooy seen yaay. Am na doom bi naan Zeyd al Akbar, kooku Ummu Kalsum bint Ali moo ko jur, dencoon na doomu Ali ibn Abi Talib. Ak ku naan Asim, Asim ko naan Jumayla bint Asim ko jur. Amoon na doom bi naan Abdurahman al Awsat, Atikata bint Zeyd moo ko juróon. Am na ku naan Zeyd al Asgar ak Ubaydullah, ñooñu Mulaykata bint Jarwal al Xuzaiya moo leen jur. Doomu jigéen ñi, Xafsatu ummul muminin moo ko Abdullahi ibn Umar bokk ndey ak Abdurahman. Roqiyatu moo Zeyd al Akbar ñoo bokk ndey. Fatimata mu Hakim bint Xarisa ko jur. Am na ku ñaan Zeynabu, Sukayata ko jur. Ñoom ñëpp doom yooyu nekkoon nañ ay boromi xam-xam, nekkoon nañu yiw. Ana lan la ñuy jëlee ci Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu? Danaa indi 15 mbir yu ñu mën a tirer comme conclusion ci dundu Omar ibn al-Khattab. Bi ci njëkk mooy maand ak Omar bu ñu war a roy. Xalifaam ba, maanaam gouverneur am ba nekkoon Égypte, mooy Amr ibn al-Aas, doomam dafa def course di rawanteeg waa Égypte. Benn égyptien raw ko, mu jege waa ji ko raw rek, dóor ko karwaas, ne ko: "Xudha wa ana ibnul akramayni." Yow mu raw, karwaas googu laa lay jox, ndax man maay doomu ñaar ñu tedd ñi. Waa ji daal di bind pelantam, yónnee ko ci Omar ibn al-Khattab, ñëw ne ko: "Damaa course ak doomi sa gouverneur bi, ma raw ko, mu caw ma bi yar, te ne moom mooy doomi ñaar ñu tedd ñi." Omar daal di convoqué gouverneur bi, Omar ibn al-As, mu ñëw, mu ne: "Sa doom ji, karwaas gi mu dóor kii mënu ko, ndax moo ko raw ca rawante ba. Yow yaay gouverneur, moo tax mu ñeme ko dóor. Kon nag waa ji na jël yaram bi dóor ko ci sa leel bi, yow gouverneur Omar ibn al-Khattab, ñu xam ne Yàlla rek a tedd ak ku gëm Yàlla." Ñu jox waa ji yar bi, waa ji ne Omar ibn al-Khattab: "Baal naa ko, ndax sag maandute ak njubug lislaam, xam naa ne dëgg rek fi nekk." Benn nga. Ñaareel bi, Abu Hurayrata, ci solokatu hadis yi la. Omar def naa ngam ñaari mbir. Abu Hurayrata ma ngi bokkoon ci ahlu suffa, ñi nga xam ne dañ daan toog rek ay sofiyanke lañ, pare jàkk ji di julli rek ak woor ak tudd Yàlla, daaw ñu liggéey dara ak solo hadis. Omar dafa ñëw ba mu faloo ñëpp, dafa jël yar caw leen ne dem leen liggéey. Inna samaa la tumtiru zahaban wala fidda. Yàlla du taw wurus, wurus du taw xaalis, dem leen liggéey. Abu Hurayrata ci la bokkoon. Omar ne ko: "Ñëwal ma def la gouverneur, nga dem Bahrain." Abu Hurayrata dem Bahrain yi, yëguñu rek mu am ay gétti nag ak fas yu bari. Omar bind ko leetar ne ko: "Faloon naa la gouverneur, bi ngay dem amoo ñaari dàll sax yow, léegi nga am ay gétt, alali jullit ñi la, foo ko jëlee? Loolu mooy li nga am, kon jaarut yoon." Abu Hurayra ne ko: "Dama amoon aw fas, mu jur ay fas, yooyu jur ma jaay ko jënd ci nag nanga." Mu ne: "Faluma la ngir ngay yeexantoog ngay wur ak jur, jël lépp delloo ko ci baytul maal." Loolu Omar a ko def. Ñetteel ba, Abu Musa al Ashari, Omar da koy yebal mu jiite benn xare. Abu Musa, ba xare ba jeexee, mu séddalee maa nga gën jëlee ca xare ba, am benn soldat boo xam ne la mu ko jox daal dëpp wala lu mu war a am. Soldat bi ñëw daal di contesté, Abu Musa summi ko ca mbooloo ma dóor. Mu ñëw ci Omar ibn al-Khattab, nettali la xew. Omar bind lettre Abu Musa, gouverneur bi, ne ko: "Na nga summeeku ci digg xare bi, waa ji jël yar bi dóor la nañ ko dóoree woon, toroxal la ci digg nit ñi, nga xam ne jullit ñëpp ñoo yem ca loolu, toroxal ab jullit ci lu dul dëgg." Abu Musa jot lettre bi ne: "Dégg naa ko, danaa ko def ni ko xalifa yonent bi defee." Summeeku jox waa ji bi yar, waa ji ne: "Baal naa la." Fekk Omar ibn al-Khattab mu ngi fi rek, ndeke lislaam dana maam. Ci loolu ku naan Jubayla ibn al-Ayham, benn ci ceddo yi jóge woon ci réew yi Iran yi la, dafa tuub dugg ci diine ji, waaye ba tey ma ngaa nguuram ko. Mu ñëw di tawaaf ci Kaaba bi, Xarmal di tawaaf, benn arab dal di dëgg ci lafu xarmalam, mu geesu ko rek bitti loxo ko, bakkan ba toj. Mu ne man maay buuri ceddo yi ngay dëgg sama xarmal. Waa ji dal di jooy, ñoo ne Omar ibn Xattaab: xoolal li ma Jabalatu ibn Ayham def. Mu ne ko lu tax nga def ko lii? Mu ne dafa dëgg sama lafu xarmal. Omar ne ko dëggaatal lafu xarmalam mu pes la ba sa bakkan toj. Ñëpp ñu war a yem fa kanam Yàlla. Daal di woote benn cérémonie ne dafay def ci kanam nit ñi ñëpp, waaye ndeke waa ja daw na ca guddi ga far murtad, génn diine jëm Sham. Loolu Omar a ko def. Omar ibn al-Khattab gis na benn jigéen bu sant Jaw porte plainte jëkkëram, ñëw ci kanam Omar ne bëggatul jëkkër. Nga xam ne Omar du ne dafa xiif rek te maando, waaye dafa am xelit, xakim la. Omar xool fa mu war fekk mu tilim lool, waaye gudd lool tilim, mu wóor ko ni lee tax ndaw si bañ. Omar ndaw si demal ba ëllëg ngeen ñëwaat. Mu jël waa ji digle ñu dagg wey, wat bopp bi, sang ko. Omar defar ko ay yére, jox ko gëtt mu xeeñu. Ci ëllëg sa ñu daje, mu ne ko téyel ci sa loxol jabar ngeen ñibbi. Mu téye ci loxol ndaw sa ñu ñibbi, ndaw si xam nañu ko di bañ naan xoolul seytaane si ma bëgg a téye amirul muminin. Mu ne ko kooku kat sa jëkkër la. Ndaw si daal di ree kontaan ci kooku, ñu ànd dem. Omar moo def loolu. Bokk na ci conclusion yi jëlee ci Omar moo di ne 10 mbir ngoog gannaaw juróom yooyu, 10 yi nag ci Omar la ne. Di ñaan kuy déglu nga jéem 10 yi, loo ci mën mu ne ci yow. Benn, nga dëggu ci sa gëm Yàlla, bay bidaa ak caaxaan. Ñaar, njàmbaar ci feeñal dëgg, feeñal sa xalaat ci diine ak lu mu la mën a coûter. Ñett, na nga dëgër ci noonu Yàlla, na nga suufe ci kanam jullit ñi. Ñeenta, nañu topp sunna si Yonent bi ci béréb bu nekk, ci jamono ji nekk. Juróom, nañu maando ci wax ak ci jëf ak ci atte. Juróom benn, nañu sukkandiku ci Yàlla bu caaxaan jeexee, bu ñu ragal kenn kuñ bind ku mooy Yàlla ci dëgg ak luñ la ci mën a yedd itam. Juróom-ñaar, nañu wéetal Yàlla, xam ne moom dong moo di Yàlla, kenn bokkul ak moom nguuram ga, mooy jéggale, mooy rey, mooy dekkal, moo am aljanna, moo am safara, mooy wërsëgal, mooy xañe, te ku yaakaar ku dul Yàlla sa yaakaar xal naa tas. Juróom-ñett, nañu bàyyi fo, bàyyi indi fitna, bàyyi taal safaraw fitna, bàyyi dog ak bokk, bàyyi tasaare ay nit. Lépp loo xam ne day indi fitna nañ ko bàyyi, te bàyyi itam yi nga xam ne moom la seytaane rëdd pour ñu ci jaar pour ñu teqalikoo ci suñu biir. Juróom-ñeenteel ba mooy lépp lu ñu Yàlla may ci am-am nanu doy loola te jàpp ca, bu nu am yaakaar ju jéggi dayoo ci leneen lu nekk ci loxoy jaambur ya. Loolu itam du jikkoy ku gëm Yàlla. Fukkeel ba te moo ci mujj mooy nanu yërëmante ci sunu diggante, nanu dimbalante ci sunu diggante, nanu rafetalante ci sunu diggante, nanu ñoŋal sunu deru mbokkum jullit mu fi nekkut, buñ ko xas bu fi nekkut, su ko keneen di xas nan ko ko aayee, nan ñoŋal deru jullit ñi fi nekkul ak seeni der te ñu rafet ci ñoom njort. Amal na ki ngay xas ci waxtu ñu fi nekkut moo la gën. Amal na yaa nga ak yeneen ayib yoo xam ne soo ko toppatoo woon dootoo am joti seet ayib yi keneen, comme ni arab bi wax: lisaanaka laa tadkur bihi awrata mri'in fa kulluka awratun wa linnaasi alsinu. Mu ne sa làmmiñ wi bu ko bool ci ayib yi jaambur yi di ko wax, yaa ngi bari ayib ci nit ñi, am na ñuy lammiñ ci am na amal na xam nañ ko. Kon ku nekk mu ngi yittiwoo sa ayib yi morom balaa ngaa dem ci ayib yi jàmbur. Loolu la ñuy jëlee ci leçon bi di ko tiré comme conclusion ci Omar ibn al-Khattab. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, kon ñun jéem am lu ñu tontu ci seen laaj yi. Bu jëkk bi, borom daf ko yónnee ne bu ñu jullee néew, comme jullee gi ñaan la, lan moo tax bu ñu ko dencee dañu itam ñu ñaan? Est-ce que ñaan yooyu bidaa la wala déet? Lu tontu loolu, maa ngi koy yëgal ne jullee gi ñaan la, waaye ñaan spécial la, ndax ñaan la goo am ay kabbar ak i sëlmal. Bokkut ak nag mutlaqu du'a, ñaan gi nga xam ne kenn tënk ko, kooku moom mën nañ ko def gannaaw bi ñu robee wala ba déwén ba déwén jéeg. Looloo tax nit ki di ñaanal ay bokkam yu deewoon daaw ak daaw jéeg ba léegi.
Kon mën naa am daal ku ñaan warul mën a doy. Moo tax it mënees na ko rafetlu ko jaarale ci yoon wa rek. Benn ci kenn ci benn jigéen la, dafa war ne du war a mën a ñëw fii ci taxaw ci kanam, waaye mu ngi toog. Nee na jigéen bu fekkee dañ kaa fase te fekk mu ngi nampal, te mu bokk ci ñi nga xam ne suñu nampal duñ gis dara, yeddam ñaata lay diir? Yu tontu loolu nan dellu ci alquran rek. Alquran moom moo ñu waxal edd yëpp jeexal ko. Alquran nee na ñi nga xam ne dañoo naago ne duñ gisati deret ngir mage, wala lam yaxidna, ñi nga xam ne dañoo tuuti ba gisaguñu deret, alquran ne ni ñooñu seen edda 3 weer la. Kon benn jigéen a ngoog dafa ndawee ba gisagul deret, kii dafa màggee ba gisul deret, seen edda 3 weer. Mu def beneen jigéen boo xam ne dafa ëmb, alquran ne ulaatul ahmaali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Alquran ne ñooñu seen edda ak bu mën doon mooy bu ñu amee doom. Xanaa mu des bon kenn, mooy ki nga xam ne ndawewul, màggatul, ëmbul, kooku eddam ma ngi toll ci gis deret, ay deret la, donte buy nampal ba gis deret itam dafa nar a yàgg rek edd ji. Gannaaw gi mbokk yi, Sëriñ Abbas Seck maa ngi koy gërëm di ko delloo sant. Naka noonu Ibrahima Seck itam maa ngi koy yëgal ne amal na sax mënoon na ma jéem a gëstu baatu administration di ko wax ci wolof, waaye li ko dal rek moom Ibrahima moomu dal, ndax moom li mu fi wax genn wàll gi yëpp ay tubaab la. Li am solo rek mooy jéem ba xam nit ki li muy wax, jéem rek ba xam ko, ndax it làkk day duggante, mbir mu nekk ñu ko indi lañ koy wax lañ koy wax, guro ñu ko fi indi liñ koy wax lañ koy wax, gerte fi mu feeñee ñu koy wax, ba noonu ba Liban it gerte rek lay tudd, wala feneen it noonu rek la fay tudd. Leneen it noonu administration bu wolof dafa wute woon ak bu ñu colonisé. Ñu colonisé ñoo fi indi véritable administration, maanaam ca turam dëggam la ñoo ko fi indi. Moo tax mu di ko waxee rek ni ñu koy waxee. Alhamdulilah bi ñu ko waxee ñu xam lu muy teg, waaye su neexee bi ñuy jéem ko wutal lu muy tudd ci wolof, waaye mbir nag boo ko amul doo ko amal aw tur, te dañ ko amuloon. Mën nañoo wax doxalinu nguur, waaye loolu xam nga firi la, du aw turam. Moo tax ñu yaakaar ne fexe bañ dégg ko rek moo ci gën a am solo. Islamologue la nag, duñ linguistique. Bu fekkoon ne ñi jagoo loolu la, amoon na ñoom ñu mën ko sakkal yeneen tur. Sidna Umar ibn al-Khattab ay soxnaam weesu wuñu woon ñeent. Danaa la ci tegal di la confirmer ne amul benn saxaaba bu takk lu ëpp ñeenti gor, amul. Loola xadis yëpp ñu ngi ànd ak man ci loolu. Am na ndax am na beneen ndigal wala fu mën a jaar ba takk lu ëpp ñeenti gor, tontu naa ci. Wax naa ne yonent bi xadis yi saxaaba yi defuñu ko woon. Pour ndigalu keneen loolu dama ko bëgg a bàyyi kooku rek. Nawle, beneen laaj bi, nawle ci lislaam bu leen di jaxase. Nawle am na kat, nawle lislaam saxal nag. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: taxayyaru li nutfikum fa inna al-uruqa dassaasa. Su ngeen di denc jabar, na ngeen di tànn seen toqante man yi fu ngeen kaa def, ndax ay sëriñ day reer. Kooku cosaan la ci nawle. Dafa tolloog lan teg nawle ak la ko lislaam teg la rek bokkut. Nawle gi lislaam daal moo di ne nga tànn ñi jub, ñi am diine, ñi ragal Yàlla, ñi am ngor, ñu tegu. Kon nag nawle am na, waaye dana bokkut ñu koy déggee, waaye nawle am na. Bokkul ak ñun suñu bopp. Ibrahima Samb, Sidna Umar ibn al-Khattab ba mu dugg ci diine masul ñàkk yére, ndax masul ñàkk alal. Fuqaraa muslimin Umar masu ci bokk. Kon nag mu dem muñ def nanga mu baax baax, ñu ko féetee muy xaar histoire soxalu ko. Tey li nekk li ci Omar moo wane ne melutoon noonu, ku amoon personnalité la, ay moroom kenn mosu koo mën, ñàkk doon rafle wutoon. Li ci am solo rek moo dina rëyutoon na mu daan solo ba mu soloo gut, ba mu nekkee buri jullit ñi it noonu la daan solo, loolu ci am solo.
Ci Omar ibn al-Khattab. Abdoulaye Diak Muawiya, nettali naa ci sama wax ne moom la ñu defoon mu nekk gouverneur boo Syrie. Yàgg na fa lool, amoon na diir buñ ko folli, amoon na diir buñ fa dellu. Ci histoire bu gudd, yebal naa la ci Fitnatul Kubra bu docteur Taxasee, da ngay mën a am li la doy ci loolu, parce que xista bi xajut fi. Ousmane conseil technique la woon bu Omar ibn al-Khattab, jiite lépp lu aju ci littérature, bind Alquran, nekkoon secrétaire wax yu gi ngir yonent bi ak Babacar ak Omar ibn al-Khattab itam. Omar daawul def lu Ousmane fekkewut, comme ni ko Babacar daan diisoo. Te loolu soo demee ca docteur Saad Atlas wala Amr ay al Farozi dama la wax léegi, da nga fekk wax jooju. Kon nag nekkoon na bu daan dem ay guerre di ànd ak saaba yi, daana dem sax Omar yebal ko guerre te du jiite, mu nekk ci biir soldat. Kon nekkoon na soldat, waaye nekkoon na conseil technique, jàngkat, ndax moo daan bind wax yu ga te moo doon secrétaire bi ñuy bind Alquran. Loolu nekkoon na ci Omar daan Ousmane daan liggéey. Taxut nag ma wax ne peeg naa yow Ousmane doon def yëpp, ndax tey étudié yi Ousmane. Iran ak Irak ñoom ñaar yëpp amoon nañ, am nañ it ba léegi, ndax wax naa ko, nettali naa ko ba ma ubbi bii dem ubbi bii, ak bu ci ne waxoon naa ñaata capital la ci nekk. Bu fekkee woon nga dina wax, kon da nga xam ne amoon nañ. Ndax ba ñuy jëm Omar muy daanu, Aliyun ak Ousmane ña nga fa, Yàlla xam. Aman na bu ma ko gëstu woon mën naa la ci jox ay précision, waaye nit loolu daf maa taxu ci jóg tey. Aliyun Fall, kon da nga baamtuwaat laaj Abdoulaye bi, kon tontu naa. Alioune Faye, ndax Omar bés biñ ko jamee la faatu? Déedéet. Assane Gueye ak la Ibrahima Samba waxoon ca Omar doon caw doomam di tudd nu mu wax Abu Sahmata. Omar ibn Xattaab daal, li ko taarix xamal ci doom yu góor yi juróom-ñaar la: Abdullahi, Abdurahman, Ubaydullah, Zeydul Akbar, Abdurahman al Awsat, Zeydul Asgar, Abdallah. Ci jigéen ñi Xafsatu, Roqiyatu, Fatimata, Zeynabu. Loolu lañ ko xamal ci doom, xamaluñ ko Abu Shahamat. Lii daal la histoire saxal ne ñu moo di ay doomam. Boo demee ca Taarixul Xulafaa Rasidin bu Muhammad Asaad Xalaf, loolu nga cay fekk. Kon bu amee contradictoire wala bokkut ni nga déggee, kii de loolu la wax, wax jooju laa indi, kon waxi kooka la. Xamal nañu Omar ne appliqué na l'islam, caw na ay nit ci njaalo, waaye xamaluñ ko ku mu caw ci njaalo ba mu dee, rawatina doomam. Taxul mu ne amut, waaye xaw ma ko. Biram Njaay, nee nga ma su fekkee ne nit dafa dee nekk kalaala te baytul mal amut, ñu koy jëme.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.